Billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa rabbi an yahdurun. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen jaajëfal, di leen wax ngeen gën di wéy di abonné ngir li ñu fi dugal bu soobee Yàlla sunu Borom ngeen mën see jot, ngir man see jariñu, jariñ ci képp koo leen nekkal, incha Allah. Di leen wax ne tey dañoo am yéene ñëw ak yéen ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci plage, te léeg-léeg place yi bari coow lool, wa ilaa muy am ay yàq lu mel ne xeeti ñu fay suul liggéey, ak di leen fexeel bëgg ñu jóge fa, ak di leen jaxaseeg seen patron. Balaa ñu ñëw ci loolu, ñu leen wax ne yor nañ fi ndomb ak muslaay ko xam boo ko takkee dina la musal ci lépp luy lore, incha Allah rabbi. Ni ngay def mooy da ngay bind suuratu Mulk, ñeenti yoon nga koy bind, mbind mu leer, mu set wicc, mu amul benn damm-damm, araf yépp xool. Ñeenti yoon nga koy bind, bu nekk nga def ko ci benn koñ. Bu fekkee place ba mën nañ koo gas, nga gas ko, bu nekk nga suul ko ci benn koñ, mu ñeenti koñ yi. Bu fekkee place boo xam dañ koo kara wala lu mel noonu, nga takk ko ci kaw ci ñeenti koñ yi, incha Allahu rabbi. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, place ba jàmm rekk fay am.